Bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Grand, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Fatick moo mën a 2-1 ci kaw Diourbel. Takk na ko. Diourbel Fatick, Diourbel Fatick, Diourbel Fatick, luy xew? Diourbel Fatick daan na ko, gagné na. Fatick final, Fatick dem na final. Fambuda kay, Fambuda kay, hee, Fatick dem na final, Fatick dem na final ci kaw Diourbel. Fatick dem na final, Fatick dem na final. Doudou Sané bañ na, moog Boy Faye la. Doudou Sané, Boy Faye la. Boy Faye mer na. Fatick, Fatick.
Boy Faye la woon daaw daa woon ni.
Laay laay la la.
Ñuy informer public bi.
Doudou ngi noonu.
Tey jii moo doon compétition par équipe.
Compétition par équipe.
Bi mooy dernier demi-finale bi.
Dernière demi-finale.
Demi-finale bi gis nañu ne Dakar moo gagné ki nga xam ne Louga.
Dakar. Kédougou. Ah, Louga.
Dakar qualifié na.
Dakar moo gagné Louga.
Su ñu eggalee, defe naa ni Fatick moo nar a tase ak Dakar, première, deuxième place, troisième, quatrième place bi mu nar a nekk diggante Diourbel ak ki nga xamee ni mooy Louga. Ñu wax ne.
Xale yaa ngi noonu, Boy Faye, préparation bi Boy Faye ak Doudou Sané.
Bi ci jëkk mooy individuel, en individuel.
Doudou Sané lam doon ñaan am na ko, dajeeg Serigne Ndiaye 2 parce que moom la am final.
86 kilos yi.
Sàng ñëw nañ ba defante seeni affaire. Serigne Ndiaye nga taxaw fële di ko seetaan.
Catégorie open bi nag mooy ñi nga xamee ni ñooy 100 et plus de 100, ñoom ñooy tase seen biir. Léegi foofu nag dañuy dem ba déterminer ñaar ñi war a final.
Ñoom ñaar a ngi noonu rombante.
Place yi dañ leen di disputer, mu des final yi, yooyu dimanche dañ koy jouer. Donc incha Allahu rabbi, donc ñu xam.
Boy Faye, Doudou Sané.
16 heures ñu joxante rendez-vous fii. Voilà, donc lii mooy le dernier combat de la soirée.
Bandi daan na, Fambuda daan na.
Mohamed Bousso bu Diourbel ak Doudou Sané bu Fatick. Merci.
Boy Faye Diourbel, Doudou Sané Fatick. Doudou ngi noonu, nee nañ ko daan niin ma ngay fomp. Qualifié na final, day bëre rek pour bëgg am victoire wala Boy Faye daan ko, ñaar yooyu mën a am. Ñoom ñaar a ngi noonu, waaye lu mën di xew dem nañ final. Waa Fatick dem nañ final.
Xanaa ñu xiifal dara bëgg a fayantu ay bor ñoom ñaar.
Fatick ak Dakar dem nañ final. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Combat bi moo ci des. Bu jeexee subaati rek. Il est 23h25. Arbitre baa ngi laaj ay juge am ndax pare nañ. Boy Faye pare nga, Doudou pare nga, sifflé na. Doudou Sané, Boy Faye ña ngay lewtoo. Doudou Sané, Boy Faye.
Boy Faye daa mer, mi ngi bëgg a bëre. Doudou ak Boy Faye. Fàq na ko. Ña ngay ngàddante. Boy Faye door na ko. Avertissement Boy Faye. Baare nañ ko. Jox nañ victoire bi. Jox nañ victoire bi Doudou Sané. Doudou Sané daw na. Waaw, Doudou Sané daw na. Ma ngay daw di wër. Ma ngay daw di wër. Doudou waay. Nee na dafa am doole. Nee na dafa am doole. Doudou waay, Fatick dem na final. Fatick dem na final. Fatick ak Dakar final la. Fatick ak Dakar final.
Fatick mbëru tànk la. Takk na ko.
Ayca, Bandi wër na ko ndomba. Day jeex wala du jeex? Waaye Bandee dof. Waaye Bandi mi, Bandi mi vrai bandi la. Bandi mi vrai bandi la. Bandi 40 ans. 1-1 la. Fatick ak Diourbel. Bandi 40 ans. Fatick. Rouge bi moo nekk Diourbel. 1-1 la, ku daan am 2-1. Bandi mi de bandi la. Kii bandi la de. Kii kay bandi 60 ans la. Jikkoy bandi dëgg la fi wone de. À gauche Bandi. Diourbel à droite. Padd na ko. Fàq ko. Da koy daan. Daan na ko. Bandi daan na ko. Bandi daan na ko de. Fatick daan. Fatick. Fatick. Fatick daan na Diourbel. Mu nekk 2-1. Baa ngi noonu. Fatick ak Diourbel, Siny Sembeñ moo koy bëre. Seny bu Bargny moo def tent bi. Ki muy bëreel ndaanaan la, moo daanaan Ngor Ñaax. Attention, jàpp na Seny Sembeñ, rëpp na ko. Fatick daa bëgg a confirmer victoire bi. Diourbel daa bëgg a marquer benn point. Fatick Diourbel. Fatick Diourbel. Attention, Siny. Siny takk na ko. Siny. Siny. Hey, Siny. Fatick Diourbel. Laa ilaaha illallaah. Waay Diourbel waay. Diourbel Fatick. Diourbel Fatick. Siny Sembeñ à droite. Diourbel. Fatick daw na jël. Attention. Fatick Diourbel. Xale yaa ngi bëre. Ñëpp nga njatt na ko. Daw na jël ko. Takk na ko, ñu mbot ko, mu bañ. Mu woyale ko. Diourbel Fatick. Attention, takk na ko. Da koy tegal sees. Da koy daan wala daanu ko? Arbitre nee na dara amul de. Arbitre nee na dañuy bërewaat. Laay laay la la. Ñaari xale yi waree nañ de. Diourbel Fatick. Siny Sembène Diourbel. Siny borom Bargny ngi noonu. Waaye ki muy bëreel day Ndaanaan la de, tur ba da laa fàtte, mënatuma see jaar. Sànq moo fi daanaan góor ñaax. Dakar dem na final ci 5-0. Fatick Diourbel, ku gagné dajeek Dakar. Attention, ñanga ca. Attention, da koy génne, génne na ko. Ay seeni waay, avertissement ñaar, bu amaatee benn ñàkk. Attention, daw na jël ko. Diourbel Fatick, nan la koy def? Da koy daan, daan na ko. Diourbel daan na ko ba pare ne ko rend. Ay seeni, ay seeni sembeñ, ay seeni. Oh, xale bi Bargny la dëkk. Siini sembeñ Bargny, siini la, Bargny la dëkk, siini la.
Day def changement, man maa yéeg. Wala ñu wetal ko rek, ñun ñaar tolloo.
Wetal neexut.
Wala ñu tolloo.
Ayca, Diourbel Fatick. Diourbel Fatick. Attention, tibb na ko mu bañ. Mi ngi neex de. Diourbel ceinture rouge, Fatick ceinture bleu. Fatick mooy Doudou Sané, rouge mooy Boy Faye. Combat bi dafa amoon recours. Bi recours bi amee, ñu jox Diourbel victoire bi. Waa Fatick def appel, ñu kase verdict bi, def ko niil, bërewaat. Dakar dem na final. Diourbel ak Fatick, demi-finale drapeau chef de l'État, 22e édition. Réserve de Diourbel moo recevoir tey. Dakar dem na final ci 5-0. Premier combat baa ngi ni, deuxième demi-finale bi dox ci diggante Diourbel ak Fatick. Arbitre nee na ba këf na tànk ba këf coppet mu rëcc. Laay laay la la laay bëre am ku daanu démérité woo. Ñoom ñaar ñëpp ku ci daanu démérité woo. Diourbel Fatick. Combat bi neex na, ñaari xale yi joxe nañ. Ndeysaan, wéyale na ko mu bañaat. Diourbel Fatick daw na jël na ko, mbaa du ko daan, génn na. Laay lay la la Diourbel. Diourbel Fatick. Eh, Diourbel mooy bulo, ah, Diourbel mooy bulo. La Lion, Diourbel mooy bulo, bulo. Diourbel mooy rouge. Diourbel mooy rouge. Ayca, mi ngi noonu, demi-finale bi. Ginnaaw bi Dakar demee final. Diourbel ak Fatick. Ña ngay lewto. Diourbel Fatick. Dakar dem na final. Diourbel ak Fatick. Deuxième demi-finale, Diourbel Fatick. Dakar dem na final. Tey Diourbel moo dalal compétition bi. Attention, Diourbel Fatick.
Diourbel ak Fatick. Ñaari xale yaa ngi te Diourbel ak Fatick. Ku gagné dem final. Diourbel ñoo yor rouge bi. Fatick bleu. Diourbel, Fatick. Ñaari xale yaa ngi bëre de demi-finale bi. Attention, neex na de. Diourbel, Fatick. Diourbel, Fatick. Jàpp na tànk ba Diourbel, attention. Pakete na ko, rëpp na, ma nga ca suuf, da koy mbot. Pakete na ko, daan na ko fee de. Am na lu xew de. Diourbel a daan wala Fatick a daan? Waaw. Laay laay la la. Diourbel daan na de. Waa Fatick bañ nan.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Mama sax yow naa xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.